Nga toll tey ci position boo ko doon natt ci ñi jiitu, mën ngaa jàpp ni mënta nekk, mënoo gañe. Waaye ñun xam nañ koo xam ni day bu la jàppalee nga gañe, muy Serigne Touba. Li ko waral nag mooy bu ñuy natt sa jaar-jaar ak sa taxawaay, moo xam ni nga tàmbalee ci mokkal alxuraan, door a dugg école. Ba nga duggee école it, loolu ubbi sa xel, may la nga dem ba baccalauréat, am ca mention ci wàllu science, ba noppi am concours général ñaari yoon ci français ak ci philosophie. Ma ne ko loolu ñun daf ñuy indil suñu ngëm-ngëm ci ni réew mi fi ñu ko war a teg. Ndax ma ne ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Musaa Ka dafa ni su bindulit mu ngi yëri mool, mooy dundam gépp daf ko lal ci gëstu ak bind ak a yare. Te alxuraan jooju nga tàmbalee ba mu may la nga yegg si fii, dafa war a jege. Waaw, ma ne ko loolu nga mu la lim la may ba nga yegg si fii, mooy ñun li ñu gëm mooy tey li xew Touba, ni Sëñ Touba naale yoonam wi, ba tax na képp ku ci nekk nga mën cee am tawféex. Kon ma ne ko bés bi tey dañuy ñëw ngir jëmmal la ci ki yor kàdduk yoon wi, seere si ko ni ko boo amee ndam, luñ ci bëgg rek mooy boo amee ndam moom yoon wi xam ni Serigne Touba moo la defal ndam li. Loolu moo ñu indi woon ngir seeral la ko, fekk la fi, wax la ko ba lu mën a xew ëllëg. Moom daal Thierno Alassane Sall su amee ndam, ngeen xam ni Mbàkke Sëñ Touba ci boppam moo ko ci jàppale, moo ko ci dimbale. Ndax li ñu ko indil gis na ko, te loolee lépp nangu na ni wax nañ ko ni ñun suñu yëngute ak suñu dal lépp sëriñ bi la. Kon lu mu ci am ci lu baax rek, na jàpp ni sëriñ bi la. Loolu lañ ñëwoon ne dinañ leen ko seeral, waxal ko suñu bopp, ngeen dégg ko te jàpp ko. Jërëjëf Mbàkke.
Yàlla def na fan yii damaa ubbiwutoon comme ni nga ko waxee, waaye moom xam nañ ko bu yàgg-yàgg, suñ kóllëre la bu yàgg, rawatina bi mu génnee ci nguur gi, am koo xam ne waajur la ci moom wala muy mag ci moom, di ku ñuy wax Amidou Sall, di sama wëllëre, nga xam ne maa ngi fàttaliku premier ministre bu France sax moom moo ma jëkkoon a boole moom, xaritu Abdou Diouf la. Kon xam naa jikko yooyu nga wax ci moom, kon ñu ngi koy nuyu. Waaye nag fii jamono toll, daanaka yaakaar naa bi campagne bi ubbi ba tey sax waxuma ci, ndax wax moom daanaka jërut di baamtuwaat, ndax yaa rek fi nekk, wax ak jëf. Sëñ Abdou daa wax ne wax jëf moo yóbbaale wax, waaye wax du yóbbaale jëf. Cheikh Mouhamadou Mountakha nag, Yàlla def na kàddu yi man mii da ko yëkkatindoo woon, ma wax ko àdduna sépp dégg ko. Kon jàpp naa ne jërul élection yi dugg nga ci delluwaat naan sëñ bi nee na nangam wala sëñ bi nee na, ndax li mu wax leer na. Ndax ku fi mas a nekk Sëñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadou Moustapha, diggante Ngalanu ak Bales, xam ngeen nam ca doxoon, muy tegoon ko ci sañ-sañ bu wóor ak fa yoon wi toll woon. Cheikh Mouhamadou Fadil bi Lamine Gueye Senghor di xëccoo, Lamine nekk ab julit, Senghor nekk ab catholique, waaye dafa def listixaar daanaka nekk ne sama yitte ji di jumaa ji, képp koo xam ne wax nga ma ci naa la jàppale rek, kooku laay àndal. Sëñ Fallu woo mbooloo mépp, àdduna sépp ci sow jumaa ji, boobu jumaa ji taxawagut, dañ ko tàmbali bu fondation ko rek, ku ci ne ñu diglu la nga wax. Senghor ba mu waxee ci biir wax yi da ko ne li may wut moo ko amee danaa la jàppale seen juma bi. Sëñ Fallu sax nee na mënta wax baatu juma bu baax, seen juma bi la wax. Ba mu daaneel Cheikh Mamadou Farid ne ko ne daa dem mbooloo jël na ko de, kon lay fal moom leneen la. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci Abdou Diouf daa yëkkati woon ay kàddoom, danaa ci nettali ñaar yu am solo, ndax loolu taalibe yi dañ ko war a xam. Ndax ba mu yëkkatee kàddoom wax ne Abdou Diouf jàppale ko mu 1988, loolu ñu bari fàttewuñ ko. Boo coole daa bari ci réew mooy li am ba na gën rek waxtu ne ma leen ma koy wax nit ñi, may leen da ngeen a xamut histoire, waaye lii coow naka jekk noonu la àdduna bindoo.
Mooy ñi dañuy jëm fii, ñi jëm fii. Nit ñi moom kenn mënta feex ba jëm genn wet, ndax Yàlla suñu borom mi bind ñëpp, sàkk ñëpp, am na ñu taxaw weddi ko ne amoo te ñu ëpp. Rasulullahi mi tax ñu bind ñëpp, yonent Yàlla Isaa ko ëpp taalibe. Serigne Touba mi nga xam ne itam lim doon kenn xamul lu mu doon, ñëpp xam na ne am nañu ko gëmut. Tamas na ko wax, nee na nee woon na woote ak dëgg ñëpp wuy si la, Yàlla mayu ko boppam, mayu ko yonent bi, kon du ko may kenn. Sëñ Abdou Lahad ne booba dafa dajale ak njabootu Sëñ Tuubaa di waxtaan ñoom ak ay ndigal lu mu leen doon jox. Ci biir wax ji mooy leen cool yi de bari na ci réew mi lool. Daana xam ngeen cool yi lu ko indee? Ñu ne ko déer Mbàkke, mu ne li ma ne Abdou Diouf dana fi ne te nit ñi ne du fi ne. Daane te xamuñ ne buur ak xutbu zamaan suñu borom dana ko fàcc, dana ko fal 40 guddi, wàcce ko ci asamaan su mujj sa. Mu taxaw di xaar ba bu ci 40 guddi desee nag mu door ko wàcce, nit ñi noyyi ko ci ngelaw li ak ci géej gi fépp mu falu. Kon nguur ci loxo suñu borom la ne. Mu tegaat ci lu am solo it, ba mu defee wax joojee, Sëñ Buxaari yónni na ak njabootam ci Cheikh Abdou Lahad, ñu fekk tubaab bi ne ko na xam ne ba mu waxee ne Abdou Diouf la bëgg nit ñi wateel ko rek, boo la ko suñu borom dogal. Kon loolu noonu la demee. Sëñ Abdou Lahad nag boobu waa Hizbut Tarqiyyah dañoo defal ko, dañoo def délégation bu mag ñëw ci moom di ko laaj ci ndigal, ne ko ñun kat dañoo dégg nga joxe ndigal ci mbiru Abdou Diouf, ñu bëggoon cee doxe def ay marche yu bari ci réew mi ngir wane ne rik ki rek salabul ixtiyaar mooy rekk ku ci tànn daal li nga xas wax daal kenn waru ko mooy. Dañoo bëgg a def marche yu mag ci réew mi ngir wane ne ñun ay intellectuel lañ. Booba jàppale Abdou Diouf jafe na ci kuy intellectuel, waaye ñoom salabul ixtiyaar gi Sëriñ Tuubaa wax ne ab taalibe noonu la war a mel, foofu lañ fas yéene ne mooy xoolatuñ li ñu suñu xel jox, ndax Sëriñ Saaliw daan na xam ne ak taalibe am xel du ko womat. Kon dañoo bëggoon def ay marche ci réew mépp ngir wane ne daal li nga wax la ñun ñëpp ci lañu ànd. Sëriñ Abdou Lahad ne leen yéen de loolu du seen digal, yëf yi de àggut foofu nag. Li tax ma wax wax ji de nit ñi dañ ko xamut, ndax li tax mooy Serigne Touba daa ñaanoon suñu borom ne ko yaa rabbi ij'alil muridina maa fii xisnikal xasini wa shamla maa. Yow suñu borom yàlla nga dajale sama mbooloo ñu bañ a tàggal ko. Ma gis ne seytaane nag génne ne lenn ci ay pexem indi ko ci jamono, te mooy li ñuy tuddi parti politique yi ngir juwele taalibe yi, ndax koo bokkul parti politique rek am noonu lay daal doon ci yow. Sëñ Abdou Lahad ne ko nag bi ma gisee loolu nag ma bañ mbooloo murid yi tasaaroo, bokk na ci la tax ma wax ne ñëpp nañ jëm fenn. Kon daa amoon xikma, amoon wàllu baatin la ca baatin la boo xam ne diggam ak Sëñ Tuubaa la, lu ko ci Sëñ Tuubaa woon loo xam ne Sëñ Buxaari moo tax Sëñ Aboum Daaru Salaam mi ngi fi di xalifa Sëñ Moodu Maamun tey, yàlla na fi yàgg te wér, ak Sëñ xelum Sëñ Fallu ñoo fekk Sëñ Buxaari génn ci Baxdaad, fekk nit ñi di xalaat naan ah Sëñ Abdou Lahad di wax ji mënuñ ko dégg ñoom. Sëñ Buxaari nee na Sëñ de li mu wax ku xamoon la tax mu wax ko doo ko nattable, waaye ku moytuwul nag mën ngaa wax ba yàqoo ci. Kon loola foofu rek la ne. Ñi ko fi wutuwaat itam Cheikh Sëñ Saliou Mbacké, xam ngeen ne ba Yàlla defee mu bëgg ak soppi ko am ci réew mi itam, yëkkatiwul kàddu wax, ndax daa waxoon ne sama kilifa yi fi jëkkoon de dañoo amoon ndigal wax, man nag sama ndigal mooy ñaan, waaye ba mu ñaanee la mu bëgg lépp lu ko am. Ñi leen fi wutuwaat ñooy ñi leen fi wutuwaat itam, ku ci ne la Sëñ Tuubaa andi ci yow rek mooy la am solo, ndax Sëñ Tuubaa waxtu ne mooy xam la gën ci nit ñi, xam la gën ci àdduna mu def ko. Di tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Cheikh Sidi Mokhtar ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Cheikh Mouhamadou Mountakha ren jii itam moo tax bi élection yi accès, élection yi li ma ci wax, boo doon xool 10 candidat yi, 11 wala 12 wóor na ne ay murid lañ, te li ñuy xëccoo di leen. Kon léegi bu fekkente ne ñëpp yem ci yow, ñi doon ci murid itam ak njabootam lañ, ndax Sëñ Tuubaa ñëpp la yërëf. Ku doon catholique sax ci njabootam bokk, ndax firnde ji mooy Senghor. Senghor Sëñ Fallu jàppale na ko te du waxuma ab jullit sax, du murid waaye du jullit. Cheikh Mamadou Mountakha nag ndigal li mu joxe mooy kenn ku ci ne nga xool la sam xel nga def ko. Li ci des nag yéen ñi nga xam yéen wut àdduna, ndax politiciens yëpp àdduna la ñuy wut.
Nit ñi itam ñu war a am dégg-dégginu woyof ci loolu, mooy ku ci ne la nga jàpp ne moo gën ci yow, loolu jëru xëccoo, jëru xuloo, jëru noonoo, jëru noonu kenn. Ndax loolu itam li tax daa mat di fàttali jamono, ndax nit ñi dangay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay, kii bëgg kii, kii bëgg kii, mu jëre leen wax ba seen dënn di jot te jëru ko. Ndax loolu politique jërul loolu, ndax lu defarum réew la. Kii nee na maa ko dàq defar, kii ne maa ko dàq defar, ku ci ne xool ke gën a daloon xel mu def ko ci. Jàpp naa loolu bu ko nit ñëpp gisee woon noonu rek, te xam ne élection moom du yàggut, day jàll, ñëpp nekkaat jàmm. Koo xulooloon ngir diw, ñaari ñooñee ngeen xuloon, bu ñu àndaat du ngeen ko yëg. 2019 waxoon naa leen ko, te ba coow la bare ci diggante Idrissa ak Macky, coow lu bari lool. Ma ne leen ñoom ñaar ñi tax ngeen di xuloo de, ba kenn ku ne di wax sama morom lu wërta wax, bañ demee bay àndaat ñoom ñaar, ndax tàggu nañ leen am déet. Kon nag nit ñi ñoo war a xam seen bopp, xam ne li leen boole mooy ay dëkkandoo, te dëkkandoo dafa am àq. Ñi nga xam ne ay julli lañ, li leen boole suñ borom a leen boole, innamal ixwatun. Ñi nga xam ne ay taalibe Sëriñ Tuubaa itam, ña nga xam ne bokk nañ luñ mënta séddoo mooy Sëriñ Tuubaa. Li ci des nag mbirum àdduna la, ku ci ne yaay xool la ci gën a jub ci sama xel rek nga def ko, te du yàq dara, mënta wàññi dara. Li nit ñi wax ak yëpp itam, nit ñi ñàkkuñu pëstef, ñàkkuñu taalibe. Léeg-léeg nga dégg ko wax sax naan nit ñi dox doo ñàkku taalibe, ñàkkuñu taalibe. Benn képp koo gis sax mu am luñ lay wax ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci wàllu àdduna, dañ la ko ëppale. Ndax buñ sañoon taalibe njabootu Sëriñ Tuubaa gi dañuy yem ci leen Sëriñ Tuubaa doyloo, waaye buñ ko bëggee déggee nee na rek ñoom te dal ñoom itam, ndax li leen boole di Sëriñ Tuubaa dafa ëpp doole lépp. Te nit moom Sëriñ Tuubaa ñu boole ñoom, ñun war nañoo xam li ñu boole ñoom. Ñoom nag mel na ne xam nañ li ñu boole ñoom muy Sëriñ Tuubaa ji. Kon nag kenn ku ci ne bu yemee ca la mu war a doon rek, dara du yàqu te day gën a baax. Ndax mbirum Sëriñ Tuubaa li ma ci wax fii ay nit démb rek, nee naa leen ku xelam gàtt moo ci xalaat, ndax lu dund lu dox 100 at, saa su xëyee day gën a jëm kanam. Tubaab yam dajeeloon lu ne jéem nañ ko ngir far yoon wi ak yàq ko, waaye mënuñ ko. Rawatina nag léegi kenn ñemeetu di jéem a xalaat yàqal yoon wi. Loolu jamono wees na ko. Bu fekkonte ne ay pexe la, kon ay pexe mën na ko yàq, waaye mbirum Sëriñ Tuubaa day dëgg gu wóor, di lum liggéey suñ borom ba suñ borom may ko fayee ko li mu ko fayee. Loolu kon na ñëpp ne ci jàmm te gëm ne it le Cheikh Mamadou Mountakha waxoon, neewoon na Sénégal bañ amee Sëriñ Tuubaa dañ am jàmm. Te Sëriñ Abdou Lahad neewoon na képp ko yëkkati aw ay lu mu rëy rëy bokk fi ba bokk fi indi ay wa du la weesu. Te loolu boobu ba nëgëni ku koy dund di ko gis. Ndax réew mi ni nekk ci jàmm fii ne ñu bari séntuwuñ ko, waaye man naka jekk mosuma ci tiit. Dama leen daan wax ne leen ndegeen 2000 jàll, 2012 jàll, gëm naa ne ba nëgëni jàmm rek fi am, te jàmm rek fi am incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.